Internetu Allô Sénégal, dal leen ak jàmm. Mu mel ni nag mbiri leer na gannaaw bi nga xamee ne nag keroog Wally Seck woyul foofu ca stade Maître Abdoulaye Wade ci inauguration ba. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon régie ba, ñooñu nag génne neen benn communiqué di leeral rek li nga xam ne moo fa xewoon. Ñoom nag li ñu wax mooy li leen jaaxal rek mooy Ndiaga Ndour mi nga xam ne tudd neen ko ci mbiri te rek moom Ndiaga Ndour moomu nag doonu ci lenn, ndax boo gisee kii di Youssou Ndour bi nga xamee ne moom moo ngi presté, moom moomu sax dañoo daggoon li nga xam ne moom mooy prestation bi. Aba mel ni kuy dëggal loolu, ndax moom Aba No Stress moo ngi xamle rek ne keroog bi nga xamee ne nag ñoo ngi tudd tuuti Ndiaga Ndour ci affaire bi, Ndiaga Ndour da ko wax rek gis nga lu gaay yi di wax. Moom Ndiaga Ndour nag mu koy xamal rek ne moom Aba buum ci wax dara, waaye Aba nag moo ngi xamle ne moom Ndiaga Ndour moomu ay 17 heures la pare li muy def, lem bagage am dem yoonam. Te mbir mi nag mënu ci woon a wax ndax dafa am ay kilifa ñi nga xam ne ñoom la concerné, ku ci mel ni Wally Seck moom ba léegi waxut ci mbir mi, Youssou Ndour moom mi nga xam ne tamit moom leen daggoon prestation waxu ci, Ndiaga tamit génnul benn yoon malgré moom leen tuumaloon wax ci, donc moom mënutoon a génn rek di ci wax. Communiqué bi nga xam ne nag génne neen ko dafa doon loo xam ne waroon nañ ko teel a génne pour leeral mbir yi, ku ci nekk rek xam fu dëgg bi féete, waaye moo gën di teg ay tuuma ci deru jàmbur te kenn xamul ni mu demee. Kon li ñu mën a jàpp rek mooy li taxoon keroog Wally woyul nekkul benn yoon foofu ca stade Maître Abdoulaye Wade, amul benn rapport ak Ndiaga Ndour, waaye ñi nga xam ne ñoo am problème boobu moo di rek ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon régie ba foofu ci stade Maître Abdoulaye Wade. Internetu Allô Sénégal, xibaar bi leen leen doon dégtal, bu leen fàtte abonné pour jot suñu yeneen xibaar.